Suñu borom mboolem seen xéewal yi nga xam ne defal nañu ko te mënuñu ko koo fay ba faw. Julli ci ngën mbindeef moom mi mu yónni woon ci ñun, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci benn ci xeewal yi ñu defal, mooy may ñu ñu fekkewaat, ndax daaw ci waxtu wii daje woon nañu fii, ñu mayee ñu fekkewaat tey. Dañuy dellu sant ko bu baax a baax a baax a baax ci loolu, rawatina nag mu dajale ñu ci lu ama am solo, mooy bés bii ñuy dégmal, di bés bu màgg, di bésu cant, di bésu delloo njukkal, santale mu am Cheikhul Khadim Sëñ Touba, boromam di suñu borom, ci lim ko defal loo xam ne du lu ñuy jeex. Am mbégte lool teew fii dajeeg suñu soppe, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu xarit, muy sëñ Basiru Abdul Xaadir Mbakke, nga xam ne mooy coordonnateur u Grand Magal de Touba, waaye it moom moo yor kàddu yoon wi di porte-parole. Kon sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu ci li gën ci nuyoo, nuyu mboolem seen njabootu Cheikhul Khadim, nuyu taalibe yi, nuyu am di jàmm yi, nuyu Sénégal yépp, den wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, am nañu mbégte teewaat fii, ndax teew ci bés bi ci képp kuy sénégalais, ba ci sax ku ñu bokkulul diine, mbégte la war a doon, ndax jëfu Cheikhul Khadim dafa weesu rek lu ñuy nattable wala lu ñuy natt ci pas-pasu diine ji, waaye daf ci am loo xam ne weesu na loolu, mooy li ma wax léegi rek du may sànni kaddu ci kanamu sëñ Mouhamadou Mountakha, mooy li jëm ci liy defar am réew, te réew mi lépp ngi ci, ñu mun ko natt ci citoyenneté, natt ko ci patriotisme, waaye natt ko ci li ñuy wax souveraineté, mooy moom sa bopp. Jaarul sax may dellu ci waat ci li ma wax sànq, waaye yàgg naa ko wax ci samay discours. Moo tax ma ne képp kuy sénégalais rek ak foo munti bokk, bés bi sa bés la. Moo tax boo ñëwee Touba di fekk ñëpp, ku bokk ci tarixa bu ne, ku bokk ci diine bu ne, ku bokk ci waaso bu ne, parce que Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim Sénégal yëpp la. Kon ñu am mbégte loolu teew tey.
May ñu déglu ñi ci ginnaaw, ngeen may ñu déglu mu dolli war may Seex Basirum Sëñ Abdou Xaadir moo toog.
Ñu am mbégte lool ci teewaat tey ci bés boobu. Di wax tamit ni njàngaleem Cheikhul Khadim ci bépp fànn, ci tarbiya, ci njàngale, éducation, defar nit ak ruux, waaye ci développement, parce que man pàcc boobu, man samay mbir ci baatin soriwul, ab jaahil laa ci wàllu woowu, waaye li nga xam ne zahir la ñu mun koo gis ci développement, te ku ñëw ci dëkk bi Touba gis ko mu ne fang, saa su ne naal bu bees am, taalibe yi takk seen ndigg, xaaruñu ci kenn. Bu ci mujjee mooy université bi, waxuma Masaalikul Jinaan ba nekk Ndakaaru, gis nañu lii ñu sumb ci yeesalaat liggéeyu jumaa ji. Loolu ci wàllu développement rek laa koy dugal, ak ni kuréel yi organisé wu, ni taalibe yi organisé wu, ni économie bi niñ ko organisé ba muy dox ci dox boo xam ne économie circulaire la ci biir Touba, am ramification ci diaspora, am ko fépp ci Sénégal. Loolu rek modèle la boo xam ne doy naa joxe exemple ci ku bëgg a defaram réew.
Kon su ñuy màggal ku nit ku toll noonu, ku mel noonu, mbégte la ci ñëwaat fii. Waxaat nag ci dëkk bi, ndax nun dañ di acteur politique. Junj naa ko léegi ci li ma waxtaan fële. Dañ di acteur politique te am lu tuuti lu ñu Yàlla may nag ci politique. Am ko fii nag ci Touba. Ndax wax naa ni lañu Yàlla may ci Touba ba muy feeñ saa su élection amee ak ni mu fiy feeñee, fa ñu cosaanoo sax eggagul foofu. Kon loolu dañ ciy dellu sant Yàlla. Dama gëm nag ni du ma wax ci baatin ndax sorewuma ci, waaye dama gëm ni ku ëmbalul dëkk bi lu baax ci xolam mënul am loolu ci dëkk bi, mënu ko am. Loolu nag bàyyi nañ leen ko yéen ci mbirum baatin. Moo tax bu ñu nekkee acteur politique am njaboot fii ci dëkk bi, léeg-léeg mën na andi ci doxalin ak ci jëfin nit bu ko interpréter wala yóbbu ko fu mu yeggut. Moo tax may féddal li ma yàgg wax rek, li ñu sant képp ku ñu déggal, képp ku bokk ci ñun, mooy boroom dëkk bii bi mu koy sañ, ñun ñëpp xam nañ lim ci jublu woon ak lim ci bëgg. Mooy dëkk bi méngoog digle ak tere suñu borom subhaanahu wa taala ci bépp fànn. Loolu nag duñu mus a xotti orma dëkk bi, duñu mus a teggi suñu tànk ci góorgóorlu ci jàppale kilifa dëkk bi ci liy orma dëkk bi ak liy defar dëkk bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, feddali it suñu cofeel ci Touba ak waa Touba. Sëñ bi dañoo bëgg a teg loolu seen loxo, parce que gor gor rek lay doon. Ay nit mënuñu laa woon cofeel gu doy, mbëggeel gu doy, yaakaar gu doy te doo leen fay ba wis leen. Te ni ñu leen koy fayee nag mooy won leen cofeel gu ko ëpp, waaye feddali sama yéene ci dëkk bu sedd bi, ci dëkk bu tedd bi. Foo ko natt rek weesu na ko. Suñu yéene ci dëkk bi, Yàlla nañu Yàlla may ñu dund fekke mën ba jëf ñëpp gis ko. Kon duñu guddal wax ji, dañ daane rek ci seede ci jëmm ji toog fii muy Cheikh Bass Abdou Khadre. Ma seede ci moom ci li ma mën a seede, gisal ko sama bopp, ndax man du ma seedeel kenn lu ma xamut, ndax dañuy jokkoo di waxtaan. Waaye ma seede ni yitteem yépp saa suñ jokkoo mooy luy defar réew, luy jubóole nit ñi, yor pusoom. Saa su déggee dara wala mu gis dina yëkkat téléphone am woote, te dina ko def nag ci boor yépp, ci jox loo xam ne mooy dalal réew mi, mooy andi jàmm ba nit ñi mën a jublu ci seen bopp ak seen liggéey. Ma seedeel ko ko fii. Bu amuloon it duma ko seede, ndax duma wax ngir lu neex nit dong, Yàlla ak ñuy seede. Ma seedeel ko ko fii ni cëram mu ngi koy matal ba mu mat sëkk, ndax ku ñu dénk lu toll ni kàddu yoon wi, sa cër mënul doon lu dul loolu. Mu ngi koy dox ba mu mat sëkk, won ñu it cofeel gu mat sëkk nag ak yéene. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg.
Amiin.
Liñ ko dénk Yàlla na ko Yàlla yombalal, yenn wi oyof toll, saa su ne rek mu gën ko mat mën a mate.
Amiin.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Barakallah, jërëjëf président.